Internet Sénégal 7, saa su nekk may am mbégte ak contentement di jàkkaarloog yéen ñi nga xamante ni saa su nekk da ngeen ñuy topp ci émission bu mag bii di émission Jaljali. Ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, waaye nag di nuyu àdduna Sénégal wër nga këpp, di daw ba ci hôpitaux yi di seet malade yi fa tëdd, di wax yal na Yàlla fëgg seen bopp te wéral leen. Waaye nag di ñaanal ñi nga xam ne ñooy way dawla yi fañ tëdd, yal na leen gën a fi ñu jug fi ñu tëdd, yal na leen gënal fuuf, yal na leen dàqal fi ñu jóge ci barke Seydina Mohamed. Waaye it damay ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féete ginnaaw, yàlla nañu génn ci barke yonent bi, te bu ñu génnee yàlla bu ñu def lu leen fay dugalaat. Waaye nag saa su nekk nee naa la Jaljali dañ fay ànd ak ay mag yoo xamante ni dañuy doon ay ndaanaan, wala ñu ànd fekk sax ay xale yu féroce yoo xam ni tubaarkàlla bu leen askan wi gisee rek dañuy daal di kontaan. Ba tax na nee naa la man saa su nekk rek du ma ci wéet benn yoon, dama ciy ànd ak ñoo xam ne dañoo fashion. Bu ñu daal di toogee ci Jaljali rek wax fi lu ñu mën a dégg, waaye it def fi loo xam ne day dalal xel. Noonu laay nuyoo ñi nga xamante ni nii ñoo nekk fee ca diwaanu Petit Mbao, Fota Jong. Nee naa la maa jong buur séeréer la babaak jogay, fu ma toll dama lay nuyu ndax yaa tax sama xel dal. Ah, ak Aji Ndiaye, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Waaye nag tey damaa dalal ki nga xamante ni mooy Yacine Ngom la Lionne, kenn dootu ko présenté ci réew mi, xale bi nga xam ne dafa yëngal réew mi. Waaye nag tubaarkàlla nee naa la jongo ma sa yëf la, danga koo téye bokkoo ko kenn, di xale bu féroce. Tey moom laa leen indil Jaljali, ma bàyyi leen ak moom mu daal di nuyoo. Yacine, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Daba, di la jaajëfal bu baax, di kontaan, am kontaan bu baax ci émission bi nga xamante ne invitation bi ma invité. Ah, bu ko defee ma nuyu waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama yaay, sama papa, di nuyu sama fans yi, samay dëkkandoo ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Daba, noo def?
Yacine, mbaa li nga sañ sa xeeboo ko?
Xeeb ma ko benn yoon.
Ki la ñawal lii mbaa jàmm la tamit?
Kii lay def, kii Moussa Ngom.
Moussa Ngom.
Waaw.
Fu Moussa Ngom féete?
Moussa Ngom mi ngi dëkk Yëmbal, tarkalla masala, xale bi lu mu daggul baaxul, daa jël ciseau rek supp ko, naan ko, yenu ko, nan du ko bokk kenn, barki yontu Yàlla lii lay def.
Tey invité de laa am, invité tey laa am. Waa Moussa Ngom kañ la may daggal ci yi Yacine?
Émission bii di ñëw Moussa lay solal, mbaa yëngal yi.
Ah, yaa ko wax de.
Maa la ko wax man Yacine.
Nga ne émission bii di ñëw?
Moussa lay solal.
Waa ay ca kon Moussa, émission bii di ñëw man takku naa ba dëgg di la xaar, ndax Yacine nee na yaa may solal te nee na loo ko ñawal valeur la.
Yacine, kon lu mu ñawul baaxul.
Waaw, macha Allah, lii wane na ko. Kon nag Yacine, dañuy daal di dugg rek ci li nga xamante ni mooy waxtaan wi, ndax yéen xale yi da ngeen a doy waar lool lool lool, di yëngal sëyu jàmbur yi saa su ne. Ma invité la nag tey, teg la fi pour ñu waxtaan ci lu mel noonu. Yacine, lan moo tax jéeg ji toog seen biir néegu sëy di sëy, ngeen leen di ruube, di woo seen jëkkër yi téléphone, di leen menacer, di kidnapper seen jëkkër yi, sëyoo leen, bàyyiwoo leen? Lan moo tax yéen xale yu ndaw yi amul jëkkër di foqati jëkkëru jàmbur yi ak di yëngal sëyu jàmbur yi? Loolu laa lay laaj tey.
Waa mag ji, laaj nga ma lu ma ñor, laaj nga ma laaj boo xamante ne ni tarkalla masala, ma dugg ci bu xuus ci ba mu jeex, loolu damay neex.
Waaw.
Yàlla def na ni man Yacine, man tale laa jàkkaarlool, musuma dugg ci sëyu jàmbur. Benn yoon la ma musa arrivé, mooy ki nga xamante ni moom laa njëkk a sëyal, mooy ki ma sëyal, deuxième femme laa woon.
Yow?
Mais waaw, man deuxième femme laa woon. Dama doon
wujje nga doon sëy, waaw.
Deuxième femme laa woon, jëkkër ji ma Yàlla njëkk a may.
Waaw.
Deuxième femme laa woon, dama doon wujje, ñaareel laa woon. Mais depuis lors que bu ma génnee après dama ko xaw a ragal, dama jël sama yëfu bopp toog tranquille. Mais dama fi nekk tamit xale yu jigéen yooyu, parce que xam lan moo tax loolu? Nit boo toppatoowul sa jëkkër ci biir kër gi, gis xale bu génnee rek te xale bu ko toppatoo.
Tasanteeg xale bu ko?
Xale bu ko toppatoo, jël ko def ko bébé.
Yacine, ba tey li ma la laaj, tontu woo ma ci. Dama ne la lan moo tax yéen ñi sëyul di yëngal sëyu jàmbur yi?
Waaw.
Xam nga jeega ngi téye jëkkëram, def ci moom li ko war. Bu jëkkëram génnee da ngeen leen charmer. Wala nga ni ko sëñ bi dugalal ma fii sa numéro. Lan moo tax façon yooyu ngeen koy def?
Façon yooyu dafa am ñoo xamante ne ni xëy na peut-être ñoom ñoo ngi koy def, waaye ñu duñ ko def. Man duma ko def.
Yow doo ko def?
Man damaa paar, man Yacine. Non, loolu duma ko def jamais. Romb góor jël ay numéro téléphone dugalal ma fi, non non.
Day am
ma soxla waa bu baax. Aka fee bari. Bari na fi, loo fi gis fii, loo ne amul rek ñeen gisuma ko.
Dëgg la.
Fii lépp fi am. Lépp moo fi am. Xale yu góor yi moom ku ne xam nañ leen. Dañuy bàyyi seen urus topp ci ginnaaw lam bu ñuul. Waaye dafa am ñoo xamante ni dañoo amul jàmm seen biir kër. Waaye jeeg Mayu leen jàmm.
seeni jabar mayu leen ko.
Waaye comme ku ci mel ni jeeg bu mel ni tarkala masala sama yaay ji ndey caam.
Waaw.
Kooku jëkkëram njagataal du wër xale. Du wër benn jeeg, non non. Ak jamit.
Yacine, da nga ne léegi deuxième femme nga, fa nga doon sëy lan moo la fa jëlee?
Fi ma doon sëy, bon, ah, peut-être Yàlla, peut-être Yàlla, mais am na ay mbir yoo xamante ni du lu ma doo loo xamante ni peut-être man la sama vie privée la.
Yacine, Fii télé la.
du lu may toog di ko wax di ko wax. Waaw.
Dañuy waxtaan. Lépp loo xamante ni nii rek am na fi, dañuy waxtaan, parce que dañ fiy teg ñoo xamante ni nii sa classe gi lañ, ay ñaareel yoo, ay xale yu ndaw yoo xam ne dañuy dem sëyi, daal divorcé toog. Da ngeen a sëyatul, wala ñi ngeen di fekk ñoo leen mayul ngeen sëy, wala ñi ngeen di sëyal ñoo amul ci yéen confiance, wala lan la?
Du ñàkk du confiance, parce que sama jëkkër ku ma bëggoon la, télé laa taxaw. Ku ma bëggoon la, ku ma respecté la, ku ma tegoon sama place la. Maa ngi doon wujje nag, mais li may wax télé laa koy wujjew maag woon benn nit doon ko. Bu fekkee ne ni man maa nekkoon deuxième femme, du benn nit laa doon wujjeel.
Ñaata nit nga doon wujjee?
Mën naa ne wujjeel naa ñaari nit, ñetti nit. Sama jëkkër dafa nekk xale bu góor bu doy waar de, dafa nekkoon ku doy waar, télé laa jàkkaaroon.
Daa jongoma woon?
Yàq, waaw, dafa jongoma woon, jongoma bu góor la woon, ba pare yëg boppam.
Xale jigéen ñi topp ko.
Xale jigéen ñi topp ko. Yaa ngi dégg? Xale jigéen ñi toppoon nañ ko. Am yoo xamante ni tamit, xam nga ku ñëpp soxla.
Waaw.
Yow bu fekkee ni dangaa nekk xale te boobu xamagoo lu bari, dina la sot sotoo. Maa ci gënoon a woyof bopp.
Yow ñaareel nga woon?
Ñaareel, waaye maa ci gën a woyof bopp.
Yaa ci gënoon woyof.
Waaw.
Ñaareel nga, aawa baa nga fa toog. Léegi yow, kon ni ko Mbodja Mbaye waxee, ma koy nuyu de passage, nee na boo amee jëkkëru gentleman, dangaa war a muñ, jël sa yaayu jëkkër def ko xarit, jël ay sëram def leen xarit. Est-ce que yow loolu defoon nga ko, comme que jëkkëru gentleman nga amoon?
Dama doon muñee. Ah, jafe na ci guddi yu toll xale bu mel ni man di ko muñ.
Loo fa muñ, Yacine?
Bari na li ma fa muñ, bari na. Sama yaayu jëkkër ngay wax, sama yaayu jëkkër, man maa ko xamal luy yaay. Ñëpp mère diw lañ ko doon wax, man maa ko xamal yaay. Dégg nga ma?
Say njëkke?
Yàlla def na ni man sama aw ma ay njëkkee.
Amoo woon ay njëkke?
Non, non.
Sa jëkkër amuñu woon ay sœur? Amul sœur?
Non, am na ay sœur, mais man maanaam kiiwu ma woon sama njëkke daal, nekkuma woon ak ñoom daal.
Juboo woon ak ñoom?
Non, dama nekk woon ak ñoom.
Même boo nekkul woon ak ñoom, daan nga déggante ak ñoom. War ngeen a am benn complicité boo xamante ni
Am naa koo xamante ni sama xarit la.
Waaw.
Ba léegi nii sama complice la.
Maanaam du ñëpp la bëggoon.
Waa, xam nga tamit sëy boo fa nekk du ñëpp lay bëgg, dëgg rek moo neex.
Dëgg la.
Du ñëpp lay bëgg, day am loo xamante ne ni tey am ñoo xamante ne peut-être mën nga ne ñëpp ma bëgg, dangay làqatu. Man tele laa nekk, du ñëpp lay bëgg. Àddina sa laay waxatuma la ak néegu sëy, du ñëppay nangu. Ñii dañuy bëgg peut-être seen xarit, ñii dañuy bëgg seen xarit ñëw toog ci place bi, ñii bëgg seen cousine, ñii bëgg place bi nga toog am keneen ku ñu fa yéene ko yow. Far Yàlla yow la Yàlla dogal pour nga def nga nekk jeeg bu fa toog fee sa place, mais duñ la ca bàyyi, parce que xale laa woon boo xamante dama doon sëy nag te Yàlla rek tax.
Sa wujju nga nekkaloon?
Non, maag sama wujju nekkuñu woon.
Kon Yacine, yow sa sëy waroon naa neex.
Sama sëy dafa neex, déggoo lu ma la wax.
Waaw, sa sëy bu neexoon kon doo divorcé.
Non, si, déggoo lu ma, dañ maa sot wala yow déggoo lu ma la wax.
Ku la sot? Yow yaag sa jëkkër rek a nekkoon, dëkkoo woon ak sa wujju?
Sot bi du xeex, sot bi du xeex.
Maanaam dañ laa déjjati.
Xeexu suuf, waaw, xeexu suuf lañ ma xeexee.
Dañ laa déjjati fa nga doon sëy.
Waaw, dañ maa déjjati. Ba li may wax du ma ci aw ma ci benn bàkkaar, te sama jëkkër gi ma doon sëy xam na li may wax.
Xam na li ngay wax.
Waaye tarkalla masala, Yàlla boole na maa góor gu baax ki ma Yàlla booleel. Yal na ma Yàlla jibool, yal na ma Yàlla gën a boole ak moom rek ba mu takk ma.
Ñaata sëy nga divorcé?
Non, man benn sëy nag laa am.
Benn sëy boobu nga am.
Benn sëy laa divorcé, waaw.
Waaw, léegi kii la ngi nga nekkal dafa am soxna?
Non, amul soxna, man la, man maay soxnaam.
Yow yaay soxna, maa takkagu la?
Waaw, ay dina incha Allah.
Li may waxatee ngi nii, dañoo mën a yëngal sëyu jàmbur yi.
Man maay soxnaam, maay soxnaam, man la xam. Yàlla def na sax musul am doom, musul am jabar.
Musul am jabar.
Musul am jabar, musul am kooku. Lu mu xam maa ko xamal, Guèye Ndioro.
Loo ko xamal lu demee nag? Yow
Lu mu xam ci àddina maa ko ko xamal.
Loo ko xamal?
Bari na.
Waa Roo Njaay Sénégal génn leen.
Maa ngi nii toog.
Yow Yacine laal yoon nii la mel, dafa doy waar. Yow nee nga kooku yéen ngi génn, takkagu la, mës ta am jabar, amul sax doom, ba pare ni lu mu xam yàgg ko xamal. Lan la xam loo ko xamal?
Bari na.
Lu demee ni ki nan? Parce que tamit mës ta am jabar.
Non, moo tax ma wax la lu mu xam maa ko ko xamal. Kooku bu déggee papa, maa tax mu dégg papa.
Papa nga koy
Comme déjà sama doom moom lay wax papa. Comme déjà li mu xam ak ñi nga xamante ni man la ñuy wax yaay, ku ma wax yaay rek kooku lay wax papa. Kon xam nga ne xamal naa ko bànneexu baay.
Waaye nag loolu yëpp xam nga lan moo ko gën? Farata.
Waaw, farata moo gën, mais dangay nangu. Léeg-léeg damay dégg loolu lu bari, damay dégg ñu Am ñu koy wax, dama koy dégg man mii.
Waaw.
Mais doomu aadama yi chaque jour fu ne fu ma leen ni comme daan dañuy jël Yàlla teg na le. Ana Yàlla?
Dëgg la.
Ana Yàlla? Diw lu tax sëyut, diw lu tax sëyut. Jigéen bu ci nekk boo si yoon dangay toog sa kaw donkaasi gi, toog sa kaw troisième étage, yor say doom di leen éduquer, yor sa jëkkër di ko toppatoo, mu wàcc nga simil ko ay yéen, tegal ko festam, def ko cuuraay, jox ko mu lekk.
Jotaayu taraay.
Yaa ngi dégg, maase ko, def ko. Ku jigéen bu ci nekk sa yoon ngay def. Mais bu Yàlla dogalee amagoo jëkkër ne ki bëggul sëy, déedéet, jigéen ñëpp bëgg sëy.
Léegi waa ji, yéen ñaar yàgg ngeen?
Waa, yàgg na.
Def ngeen ñaataat?
Non, yàgg nañ.
Yàgg ngeen.
Yàgg nañ, waaw.
Léegi moom yàgg ngeen. Mësta am jabar. Lan moo tax takku la? Wala yow fomi ak nekk mi ngay nekk ak moom moo la gënal? Muy ñëw sa kër di tëdd ka jóg di dem, loolu moo la gënal mu takk la?
Ba tey dafa mel ni li ma la wax déggoo ko de, ba tey dafa mel ni li ma la wax déggoo ko.
Dégg naa ko, nee nga Yàlla, waaye Yàlla Yàlla bay sa tool Yaasin.
Non, dañuy bay tool, moo tax ñuy ñaan Yàlla saa su nekk, Yàlla mu Yàlla xëy na léegi mu ñëw, incha Allah.
Foofu daal nga ko kal.
Doo yàkkamte loo xamante ni da ngay def doomu aadama saa su nekk ñaanal li gën ci yow. Nit mun ngaa def ak moom 20 at te fekk nekku sa jëkkër.
Dëgg la. Waa léegi Yacine, tey jii yaa ngi génn ak waa ji te dangaa jongo ma nekk xale. Bu la keneen bëggoon kon jabar te waa ji deful ful la, takku la. Léegi yow kooku bëgg na la kon jabar, yor taraangaam, bëgg laa takk soxna, bu boobaa yow nan ngay def?
Waa ji bëgg na ma, daf may takk, soxlaw ma keneen. Keneen ku ci ñëw tamit dañ ma laa ba ma xër rek, waaye man bëgguma la. Wax la rek.
Waaye moom takkul, takkul, takkul.
Géej njoora laa bëgg.
Kenn farataak ak sunna, loolu rek la nit ñi soxla. Comme que nag xam naa ne noonu nga ko bëggee, ba tey dañuy xuus ci waxtaan wi. Yacine, dama la daan gis ci ay clip bu Viviane nga di ko feccal. Sa diggante ak Viviane lan la?
Mu nekk sama yaay, bëgg ma lool.
Moom?
Waaw, Viviane daf maa bëgg, mu nekk sama yaay, nekk sama idole. Bëgguma kenn laal ko nag, ku ko laal laal ma.
Viviane?
Waaw, Viviane ku ko laal laal ma, ndax dafa nekk nit ku oyof, dafa nekk nit ku baax. Viviane ni mu mel rek la mel. Mun naa taxaw fii léegi nga ne ko ooyo, mu ne la kaa ñu ooyo ba mu neex.
Seen relation ginnaaw ba nga ko feccalee kilibam ba pare, mi ngi wéyandi di dox wala dagg na ko?
Non, musta dagg. Bu dagg bi di am kay, xanaa man maa xaw a am ay gàllankoor tuuti rek, gëj xaw faa xaw a gëjantee gisanteeg moom, mais moom musul dagg relation ak ay fansam. Viviane du dagg relation ak ay fans, benn fansam te mun sa nekk.
Léegi yow, temps yi nga ko daan feccal, la daan fay cachet wala?
Viviane man maa ko bëgg sama bopp.
Ah, yow da nga ko daan feccal gratuit?
Man maa ko bëgg sama bopp, daan ñëw kilibam di da ñëw di présente représenté ci kilibam.
Viviane rek nga mës a feccal?
Non, waaw, Viviane rek laa mos a ñëw kilibam feccal ko, waaw.
Yow fecckat nga wala?
Waaw, man fecckat laa woon, dama daan def bale sabar, mais arrêté woon naa ko. Mais tey Viviane tey bu ne ma woon tey léegi nii naa ko fecc léegi bale sabar bu dig, ma feccal ko ko.
Bale sabar.
Waaw.
Waaye léegi mu feccalatoo kenn daal, benn artiste feccalatoo?
Non, man feccalatuma kenn.
Yaa ngi sa kër toog jàpp sa ñaambur.
Maa ngi sama kër, du ma feccal kenn, man dama feccal kenn, du ma feccal kenn. Viviane moom mën naa kaa feccal ndax dama koo bëgg sama biir xol.
Yacine, damay dégg ñu ne yéen seen classe gi da ngeen di luyee nekk fenn ak seeni xarit, di jël jëkkëru jàmbur yi di leen kidnappé. Sànq wax naa la ci, mais dafa mel ni wax ji da nga koo ragal. Noonu ngeen nekke noonu. Jotul tamit ngeen ut say toog ci, wala mu jot tamit ngeen bàyyi jëkkëru jàmbur yi? Fréquentation bi ngeen def, dajaloo bi ngeen di def, est-ce que tamit loolu bonne idée la pour ngeen jox ko xale yi nga xam ne duggaguñu ci biir àdduna? Parce que léegi koo wax ñu ne la xale yu ndaw yi léegi dañoo bëgg appartement, dañoo bëgg appartement, dañoo bëgg appartement. Loolu pour lan la? Seen vice la wala seen bëgg-bëgg la wala lan mooy seen problème yéen?
Man bi may jël appartement ba ko nekkuma xale, magum jëmm laa, ndax sëy naa fa sëy waree sëy, ma divorcé. Nit ku nekk xam na ni boo divorcé, bon, ci sëyam ni mu waroon a ni mu tàmmee di yaatoo ci këram, en fait du ko mën a tàmm, parce que yow da ngay boo génnee seen kër, sa rakk yu góor yi wala sa rakk yi kii dañuy nekk sa néeg, dañ lay remplacer. Ñeneen ñi nga xamante ni ah bon ñi ngi sa néeg, mënoo leen ñëw jóge ci sa sëy nga ñëw leen da nga leen di génne. Mënoo dem tamit sa kër mag Bu sa sëy bu tas bu sëyam yëngatoo, dañ naan la dafa tas sëyam, tas sëyu magam.
Nga dem sa néegu yaay sànni fa mat laa di fa tëdd.
Yaa ngi may dégg. Wala yow déggoo ma, yaay mënoo kenn mënut a bokk ak sa yaay néeg.
Lu tax tamit jigéen ngay jigéen?
Non, mënoo am benn âge boo xam boo fa tollatoo mënatoo bokk ak sa yaay néeg. Sa yaay day soxla boppam, yow da ngay soxla boppam.
Sa yaay day soxla?
Sa yaay day soxla boppam, yow da ngay soxla boppam. Nit ku nekk.
Yow da ngay soxla sa bopp.
Waaw, parce que boo déggee soxla bopp bi mooy comme par exemple yow munoo nekk sa néegu yaay. Yaa ngi may dégg. Sa yaay di sëy nga neen damay sànni mat laa sama biir peron sama néegu yaay ci peron ci.
Mais bu fa saal amee laa la wax wala dara, man lépp ma gën a luyee di beru yow kese. Fi mooy jaljal yi lépp fi lañ koy waxtaane.
Déggoo lu ma la wax.
Man lépp moo ma
Lépp fi lañ koy waxtaane, waaye man Yàlla dafa def ni man ragaluma dara ndax damaa waaja dégg naa li ngay def, waaye man ragaluma la.
waaw waaw.
Yow Yàlla dafa def ni man ragaluma la.
Dëgg la.
Xam naa la bu baax, jàpp xale yu jigéen ñi jeeg-jeeg ñu ñor ñe ñu xaañi di leen banne baraj, ma nekk ma ci yooyu.
Waaw. Waaye tontoo gooma samay laaj de.
Dama ne ak maa ñam ragaluma
Daa mel danga koo ragal parce que lu ci nekk rek yaa ngi koy cof. Danga maa war a nettali.
loolu. Yàlla def na ni ma ragaluma loolu, déggoo ma de.
Damaa bëgg nga egg ba ca source ba.
Déggoo lu ma la, dama ne la nit su nekkee si biir këram di sëy, bu divorcé ak ay bagage am ak ay kiyam, bu xajul këram, bu tàllalee loxo ak papaam ak yaayam ne lay ñaanal leen ma beru wut sama appartement bopp, su ko papaam ak yaayam bàyyee, am doomu aadama mbindeef ku ci wax rek wax, ku ci wax naa fekk nga, parce que yaay ja la yar xam na sa fulla. Man sama yaay ji ma yar, sama papa ji ma yar, xam na ñoom ñu ma indi ci àdduna, xam nañ fu ma sama fulla ak sama fayda, parce que samay dëkkandoo yi ma dëkk, sama dëkkandoo yi ma dëkkal, boo bëggee dégg dëgg, ci kaw ba ci suuf samay dëkkandoo ñoo ma ko solal sama dërëm.
Yow mii.
Déggoo la ma la wax, tarkala li Séeri Moustapha moo ma ko def, Séeri salon ngéwal gi, ndey cumbe make-up bi, coiffé bi lépp ndey cumbe ko def, takkaay yi ki na sekk ko def,
Mbaa sa dëkkandoo mbaa sa dëkkandoo yooyu de waaw, li nga wax yëpp dëgg la.
kër sëñ Fallou bëgg ma. Waaw, te dañuy sëy.
Dañuy sëy, am nga appartement, dëgg la, mais li ma la wax ba tey parce que Yacine dañ ne xale ju ndaw ji, maanaam ceeb bu sew bi, seen classe gi ñoo yàq sëyu jeeg ji.
Jeeg yu ragal yee koy wax rek, jeeg yu ragal ji ñooy wax loolu, waaye jeeg ju ñeme dëgg, xam sa bopp, fees sa place, doo ne benn xale moo yàq sama sëy, doo ne benn xale coppar sama jëkkër.
Ndaxte jeeg ju
Looy tëdd bay nelaw bay yandoor bay biddanti, ay xale bu ndaw di doo ko toj ci xotti gerte ñëw naan day nangu sa jëkkër. Ba mate sa place, am sa place, xam fi nga teg, xam fi nga toog, mat sa place, fees sa place dëgg-dëgg, doon jeeg ba mat sëkk. Ah non, doo sàggan ba xale nag di la déjjati. Man xale du déjjati sama sëy.
ñëw mii.
Man mii, man ñii déjjati sama dañ maa ëppoon xel. Ma nekkoon gone gu ndaw, ñoom li may wax xam na ko, tele laa jàkkaaroo, xam ngeen li may wax bu baax. Yow xam nga li may wax bu baax, tele laa jàkkaaroo. Ba ngay def
Sa jëkkër jooju yéen a ngi gisee ba tey?
wax dañuy déggante, ñu ngi déggante déedéet, daf may seet si, xam na ma may ka daf maa respecté, daf may seet si, ñëw seet si ma parce que sëram laa.
Dalay seet si. Mais relation mënu faa amati.
Mu may non, mënatu faa amati. Sëram laa, daf may jox ay conseillers, daf may ñaanal. Waaw, suukar koor bu jotee sama suukar koor day ñëw.
Maanaam jàmm daal ngeen séq ak salaam.
Korite tabaski, jàmm ak salaam, du ñu ay noonu.
Mës ngaa génn ak koo xam ne dafa am jabar?
Muy moom.
Moom ba ngeen doon génn boobu am na jabar. Jabaram xanaa dafa yëgoon seen relation avant mu lay takk.
Waa jabaram yëgoon na ko. Jabaram nag man jour bi ñuy njëkkee xam ne jabaram da koo yëg, jour boobu màggal la woon, màggal Tuubaa la woon.
Màggal.
Léegi jour boobu léegi lañ xamante ni jabaram, man ci laa xamee ni moom tamit ci la xamee ni jabaram xam na ni man mi copinam laa. Màggal après gàmmu, bu gàmmu ko passé ci la ma takk. Xam nga góor day fipp.
Màggal Touba, dangaa àndoon ak moom dem Touba
Waa ñoo àndoon dem Tuubaa.
ci dalam?
Non, dama demoon suñu dal. Léegi xam nga góor ñi, xam nga tarkaala masa damaa jongo ma.
Waaw, dangaa jongoma.
Man góor gu ma ànd danga may fiire ndax damaa jongo ma.
Waaw, dangaa jongoma piir.
Te xaw a am benn caay-caay gi nekk ci man. Ba tax na doo ma bàyyi ginnaaw, doo ma ñëwee bàyyi ginnaaw.
Daa war a loolu danga koy bamtuwaat nga ne.
Déggoo, dafa am benn caay-caay gu nekk ci man. Sama jongo ma ragaluma ko, daf ma leer. Dégg nga ma?
Dégg naa la. Nga ne dafa am genn caay-caay gu ne ci yow
Dafa am benn caay-caay gu nekk ci man.
te dangaa jongoma.
Pire.
Waa léegi nga ni waaw, loolu am na.
Man la doomu Mami Mbay, waaw.
Waa léegi nga ni waa ji léegi bi ngeen àndee ca dal ba, ndaw sa fa la la gis?
Waaw, bi ñu àndee dañoo ànd ca dal ga. De non, dama dem sama dal. Bi ma demee sama dal nag, Yàlla def que xam nga koy ma la wax rek, ñemewu maa bàyyi ginnaaw, mbëggeelam sonal na ko ci lool ci man.
Mu ne ma naa ñëw dala, ma ne ko mënu maa ñëw sax parce que man dama respecté doomu aadama. Ni ma gisee ni damaa respecté doomu aadama nag.
Dëgg la.
May respecté jigéen buy sëy. Li may wax, samay dëkkandoo ak samay famille xam nañ li may wax. Ma du ma jël alalu jaam, soxlawuma ko, waaye Yàlla dafa def ni damaa gis waa ji rek. Waaw, am loo xamante ne ni Yàlla moo ko defoon sama diggante ma ak moom.
Moo koy def.
Léegi mu ne ma faaw ma ñëw, ma ne ko mënuma ñëw foofu parce que sa jabar fa la nekk, seen kër la, du ma def loolu, du ma def lu ñaaw. Mu ne ma faaw ma ñëw parce que ñëw na fekk ci dal bi, gis na xale yu góor yi jonga ma lool nekk ci dal bi. Mu ne fi duma la fi bàyyi, duma la bàyyi fii, dañuy dem.
Li may wax ci sikk góor ñaa ngi noonu, yow du la bàyyi ca dal ba, bëgg laa jël yóbbu la ci dal ba jabaram ne.
Waaw.
Xam nga loolu mooy ñàkk respecté sa jabar.
Du ñàkk respecté, mbëggee la ko tongaloon rek.
Ah, d'accord.
Respecté sa jabar. Gis nga, dafa am loo xamante ne nii ñoom la ñu xamul. Xam nga nit ki mën ngaa respecté sa jabar te terewul yaa fi daa ko doxaan, waaye dangaa respecté sa jabar, dangay respecté sa jabar. Xam nga respecté sa jabar mooy lan? Bu mu xiif, bu mu mar, bu mu rafle.
Mais booy doxaan bu mu ko yëgit.
Waaw, booy doxaan bu mu ko yëg jabar ji.
Loolu ci respecté sa jabar la bokk.
Waaye léeg-léeg ñi xam ne ñoo xamante ni ñoom dañuy kii, dañuy loqati, dañuy loqati, boo loqati.
Maanaam jigéen ji dañuy seetlu te ku seet gis.
Waa, ku seet gis, boo yëree rek gis.
Léegi ngeen ànd ca dal ba dem, jabar ja gis la fa.
Waa, parce que boobu dañoo defoon complice sama ak benn cousine am, comme si que cousine am mooy sama xarit.
Waaw.
Cousine bi la jox téléphone, moom mooy tegtal. Jabar ji sa bokkoon na ci tegtal bi, waaye xale bi mu gis doom ji.
Waaw. Doomam la gis.
Xale bu ndaw la, mais dama daan ñëw chaque dimanche, daa ñëw sama kër ànd ak waa moom xàmme.
Di ànd ak ya papa. Waaw.
Yaay ji, papa, yaay ji naan te yaay ji dañ ko décrire woon ci man.
Waaw.
Après yaay ji xam-xam nga jigéen rek ak fiiraayam def ay affaire am foofu.
Waaw. Léegi xale bi nga ñëwee dala ni tànta.
Non, new ma tante, mais mu ngi may xool xool yoo xamante ni nii xam naa yaay ji da ko ñàkk tamit sama gis-gis.
Xale bi.
Yaay ji laaj ko, mu ne ko kii waaw diw sama papa laa fa àndal wala dara. Xam nga xale xale moom xamul loo ko laaj la, moom mën na la koo wax.
Waaw, waaw. Muy suwaar fa ak yow.
Waaw, xam waaw, mu coow fa coow lu rëy. Ma ne ko man xaw ma sa jëkkër.
Yaa ko wax lii.
Waaw.
Waaw, lu tax nga ne ko xamoo sa jëkkër yooyu fen te jëkkëram di
Ah, mais boobu maa ngi ko bëgg ndeysaan giifal rek.
danga koo bëgg a giifal.
Waaw, maa ngi ko bëggoon a giifal, xaw ma sa jëkkër. Waaye nag comme que nag tarkaala masala daa forcé sës nit ki, nit doo ko gis nga góor boo ko sës ba ci miir bi rek jël jikkoom.
Te nag yéen a fi dàq nangu jëkkëru jàmbur, nangu fi dàq fee def ay dégâts, waaye bu leen jabaram jàppee ngeen ni pat ndax ay tàppet ngeen.
Non, du tàppe, du cadre tàppe, cadre xam nga lan la.
Waaw.
Respecté jigéen en tant que jigéen. Man boog sama gis-gis, parce que danga naan kii bu ma ko defee lii suba mën nañ ma koo def te effectivement na ma ko def danañ ma koo def. Moo tax ma ne la ñaar laa doon wujjeel.
Bi loolu amee ngeen histoire nga ñibbi.
Sama jëkkër da doon doxaan, da doon doxaanaat.
Waaw.
Kon xam nga ni léegi nag souffrance boobu ma doon teg kee moom rek teg nañ ma ko jigéen bu ci teg rek ñu teggale ko.
Ah.
Te souffrance bi ma doon teg aawa bi di jeegu ci kawam.
Maanaam tey jii yow la nga doon mettiyal aawo bi di bajantu ci kawam.
Waaw, di xale di bañante ci xam nekk xale bu ndaw lekk lu tuuti, aw ma woon sax laf, nekk parental, aw ma dara.
Waaw. Waaw. Yaa waa ji am ngeen doom?
Waaw, am nañ benn doom.
Am ngeen benn doom. Ngay bajantu ci kaw ndaw si.
Waaw.
Léegi nag waa ji moom it ba mu la takkee mu wàcc la fa dem seetiwaat sa moroom.
Non, wàccu ma fa sax, waaye da doon doxaan ci suuf.
Waa kon na nga defoon aawo bi rek.
Man moom Yàlla dafa def ni, Yàlla dafa def ni moom à 100% ñemewu ma, ñemewu ma moom, ñemewu ma woon, waaye da doon doxaan di def ay affaire am rek.
Yacine, loolu tamit dama koy contre. Nekk ak sa jëkkër naan ñemewu ma, déedéet. Nee naa la
Non, ñeme bi mooy ñemewu ma, ñemewul moom doxaanam. Xam nga
maanaam respecté na la.
góor. Waa, respecté na ma.
Xam nga respect, neel sama jëkkër respecté na ma.
Waa, respecté na ma.
Waaye ragal man taamuma façon de parler.
Non, pas de gis nga façon waxin la léegi, façon de parler léegi, parce que nit ki en fait yow tey mën nga ne sama jëkkër ñemewul def lii.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Kon ku ñemewul def lii rek danga naan ñemewuma, parce que yow dafa am ñoo xamante ne nii seen jëkkër day taxaw, dañuy toog nii, seen jëkkër toog nii, dugg ci salle de bain bi, sangu, reer, ñu ne baax na, sol daal, takk daal, foo jëm, mën na fu ma neex,
dëgg la, dëgg la, dëgg la.
sol yéreem génn. Xale bu jigéen bi, jabar ji bu tolloo ci balcon bi dina seen gel bi du ŋaan, ndax xam na ne jabaram ji kii.
Léegi yow bam la fa bàyyee di la di dem.
Léegi nag ki nga xamante ne nii yow sa jëkkër day yéreem, teneem bi nga xamante ne moom lay sol yóbbu ko garage, teneem boobu lay dugg ci biir kër gi, te fekk ne am na beneen yére boo xamante ne nii mi ngi ci biir oto, teg na valise am boo xamante ci capot oto bi la koy yëkkati dugal ko ca.
Waaw, waaw.
Heure bu war a seet yi beneen këram ci lay jóg sañ sa ba jekk. Xam nga loolu ci laa nan laa ko nandee. Bu sangoo, bu sangoo, bu daan sangu, bu sangoo ba pare damay dugg ci salle de bain def nii,
Yaa ngi wax lu am importance. Waaw.
Ci miiru salle de bain bu ma nee nii, ci miiru salle de bain bi damay gis furit yi mu sangoo.
Waaw.
Xam nga furit bi sangoo dafa am yoo xam ne day set wi, da nga xam ne kii sangoowut.
Waaw.
Kii furit amu furit, da ngay xam tamit kii tamit sangoowut ak saabu. Dafa dem ba xam ne man damay xool saabu bi, saabu bi day tooy wala tooyut, laalu saabu, te effectivement war naa mën a laal saabu ndax li muy liggéey tax. Ah, deuxième bi mën nga xool nii furit bi day daan ñuul.
Tey mu weex.
Tey mu weex, nga xam ne kii yàgg naa, kii sangu na, dégg nga.
Nga xam ni kii sangu na.
Kii sangu na.
Maanaam bu ñuy doxaani.
Bu ñuy doxaani seen garage yi léegi dañ bu ñu ko am ñoo xam bu ñuy tabax garage, xam nga dañuy léegi dañoo tàmm bu ñuy tabax garage dañu fiy def salle de bain.
Salle de bain, waaw.
Bàyyi nga lii.
Moom la, dëgg la. Léegi ku ci wut garage danga naan ndax am na salle de bain.
Waaw kay. Am na salle de bain dañ ci def salle de bain boobu nag, dañuy jël seen yére dugal ko ci biir capot oto bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Dañ fay am benn valise.
Waaw. Waxal lii.
Foofu armoire la.
Waaw.
Léegi capot oto boobu nga xamante ne armoire la, am na fa ay dàllam, am na fa ay chemise am, ay jeanam, am na fa ay t-shirtam, am na fa yu baax, ay parfum.
Déglu leen bu baax nag pour jigéen ñi nga xam ne seeni jëkkër dañoo doxaan, jël seen capot oto, def seeni valise, def seeni dàll ak seeni yére.
Waaw, waaw, lii am.
Waaw.
Léegi su ko defee bu ñu jógee garage, bu la woo na la allo, fëgg oto bi, di dóor oto bi, nga naan kii mi ngi garage ba léegi de. Mu naan fëgg oto bi tang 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 ak ay weñ, na la maa ngi nii garage. Léeg-léeg bu jékki-jékki ne wàcc ci suuf ne la xaara gel bi, xaara ma jënd boisson, wala xaara ma wuy sama yaay téléphone, wala xaara ma lii, fëgg oto bi, allo, dafa sonn tey, fëgg oto bi keng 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 keng, mais maa ngi nii garage, keng keng keng. Nga naan ko waa yaa ngi garage yii seen liggéey bi, waaye benn kii nga xamante ne damaa dem ba benn instant, benn heure bi mu doog a ñëw fi nangam nangam, te fekk ne amul. Allah bilaay amut, amut de. Yaa ngi toog di mu yaa ngi toog nag yow, su ko defee yaa ngi sa préparation, wala bu fekkee dangaa jéeg-jéeg ba xëy bi tayal.
Ne mbàpp di nelaw.
Yaa nga ne mbàpp tëdd, bu la woowee sa léegi du la jot, mu naan sama dof bi moom jël na, dugg na ci néegam, ci otoom, jël yëre yi, sañ sa ba jekk, solu, daal di jël ay tënem def ci biir, doxaan ba sàmm dem àgg resto, dem fu ko neex, àgg gel bi fu ko neex, dem ak gel bi fu ko neex, daal di ñëwaat solaat tëneem.
Sol. Doxaan. Parfum ba baax. Waaw. Waaw. Bu ñëwee summi yére yi defaat ci oto bi.
Bu ñëwee day def exprès, même bu yore caabi day def exprès tëjji la pour wane sama tëri laa sol ba tey, maa ngi doog a liggéey, maa ngi doog a wàcc.
Waaw.
Da koy jaral sax mu tibb ci suuf si léegi laal ci bopp bi, daanaka ci suuf oto bi laa nekkoon. Bàyyi nga lii.
Da ko koy jaral.
Da ko koy jaral. Mais am na ñoo xamante ne nag ñoom, xam nga kooku moom respecté na jabaram du ndaw.
Ay naan. Waaw. Waaw.
Doon ko mi ngi doxaan sax, mi ngi nëbb jabaram, nëbbatu na.
Mi ngi nëbbatu. Waaw.
Mais ki nga xamante ne nii man bëgg man boobu sax moo ma gënal ma jàkkaareew nga jàkkaaram wan ne ma carrément ni soo waxee mu ne damaa dox ba takk la, damay dox ba takk keneen.
Nga may wan ne ma faalewu ma la, mënaloo ma dara, damay doxaani.
Nga génn mu taxaw, nga ne ko ki nga taxaw loolu, mun la sama gel la.
Kon yow sa jëkkër maanaam daraan sangu ci salle de bain bi, nga gis ni puurit bi tilimul, ñuulul.
Foofu laay waxee yow. Ma ne pat, ma ne pat.
Puurit bi dafa weex tey ñuulul, te mu nekk mécanicien, nga xam ni kii tey am na fu mu jaaroon, noonu nga ko daan jàppee.
Waaw, noonu laa ko doon jàppe. Ma dugg ci mu yónni ma, mu yónni ma otoom.
Waaw, nee na ci fuuritu nee na ci puuritu saabu borom këram ci la daan xam ni jëkkëram da daan doxaan, ndax léeg-léeg mécanicien la, day wàcc sangu fuurit bi ñuul.
Waaw.
Waaye su wàccee sangu fuurit bi weex rek, day xam ne njëkk naa sangu feneen. Kon xale yu góor yi tamit arrêté leen tamit yéen tamit. Waaw Yacine, ñu yeggale.
Léegi nag man bu ma demee ba xam loolu, mu yónni ma ci oto, ma ne li ci oto bi laa ko mën a vérifier pour xam lan la.
Waaw. Waaw.
Mbaa nga dañuy am ay 5 pièces ba 6 pièces.
Xale yu góor yi.
Waaw, bu ñu duggee seen kër jabar dañuy changer pièce bi, def beneen pièce. Boo waxee ne damaa sonn, ngel boo waxee ne damaa sonn, dama doon nelaw.
Maanaam yéen xale yu jigéen yu ndaw yi kenn mënu leen a teg dil ndax da ngeen a dund lu ne.
Ni man day man mënoo maa teg dir man yaase, parce que xam nga lan moo tax fi ma jaala tax.
Waaw.
Dafa am ñoo xamante ne góor ñoo xamante boo jaale ci ñoom.
Bàngoo la.
Merci beaucoup. Bu ñuy góor bu na trois teg dil,
Nga dem ci otoom daal di vérifier.
gis lépp, gis piis yeeg yépp.
Gis puce yi nga xam ne daf koy changer, gis yére ya, gis lépp.
Waaw,
Léegi bi nga ko gisee danga ko koo wax.
bañ a wax. Man ko yow, man ko yow dangaa am ñetti armoire wala ñetti néeg, ñetti kër nga am.
Mu ne defu ko te dañuy miim ba tëdd ca lal ba.
Mu ne ma ban ak ban? Ma ne ko bi ci oto bi, ci kër aaw bi ak sama kër ak ci oto bi. Koy da nga doon vérifier sama oto. Man ko yaa ma fa yab, te léeg-léeg damay jékki-jékki di xool lu lay gaañ.
Maanaam léegi góor ñi ñetti armoire la ñuy am. Bi nekk seen kër aawo ak bi nekk seen kër ñaareel ak oto bi.
Ñetti armoire la ñuy am kër ñaareel. Waaw, léeg-léeg am na ñoo xamante ne nag ñaar la ñuy am parce que benn jabar lañu am aawo. Loolu boo ko gisee mooy ñemewoo sa aawo. Koo ñemewoo sa aawo doo ko këyit wala leen këyit yooyu. Mais boo ñemewoo sa aawo, loo saf nga koy def. Man bëgguma boobu di ko torturer. Léegi dafa am na xale jigéen yoo xamante ne aawo yoo xam ne ñoo koy def seen bopp. On se dit la vérité.
Dëgg la.
Jigéen da ngay war a xajam, jigéen dangaa war a mën a am toppatoo sa jëkkër. Gis nga doom bii, sa doom ji nga xamante ne yow yaa ko jur ba ñekk dañ na aawo Aaw mooy aaw. Kan ngay aaw? Yaay xale bu góor bi yaa ko aaw. Boo ko aawoo ci doomam ji, dangaa war a def la mu doon def ci doom ci.
Dëgg la.
Danga ko war a aaw. Bu laajee nàmpal, nga nàmpal ko. Daf ko bëgg. Sa jëkkër, nàmpal ko, moom la bëgg, nàmpal ko, yeetal ko ba mu nelaw. Dafa am góor ñoo xam ne ñu bëgg ku leen yeetal, di crasse seen bopp ñuy nelaw, mais seen suufu tànk, ñoo xamante ne dañuy wax wax ju neex. Am ñoo xamante ne nag tarkalla masàllaa, di ngay jël yu baax yu baax nga leen di jox ñu mën a nelaw. Dorog la rek booy tàmm sa jëkkër, xale la.
Kon góor danga ko war a tàmmal drogue boo xamante ni danga ko war a jox muy nelaw.
Kenn bu mu ko xam, yow rek yaa koy da tàmmal. Fu mu dem danaan faaw ma nelaw ji sama wetu jabar. Caaw balaa nelaw. Am na góor ñoo xamante ne nii ñu dàq doxaan ci àddina, waa duñu lekk fenn fu dul seen kër jabar.
Am na góor ñoo xam ne ñoo dàq doxaan ci àddina.
Waa duñu lekk fenn fu dul seen kër jabar.
Ndax seen jabar moo mën a togg. Wax nga lu am solo.
Man góor gu ma xam doo lekk feneen.
Yow?
Man.
Góor gu la xam.
Doo lekk feneen.
Lu tax?
Dama koo xam, dama koo mën, damaa mën góor.
Dangaa mën góor.
Torop.
Mën togg.
Torop.
Mën a toppatoo góor.
Torop.
Ba pare am seen temps.
Waaw. Góor da ngay xool lu kaatam yi. Góor de ko surveiller, da nga koy seetlu. Góor de ko am ñoo xamante xamuñu sax seen peru bët jëkkër nu mu mel. Dañ ko seetlu.
Seen peru bëtu jëkkër?
Nu mu mel, ba xam marron la wala noir la wala dafa dem bay noir te noirut.
Kon Yacine, peru bëtu góor dañ koy xool.
Ah, bu baax. Sa peru bët jëkkër danga kaa war a xam nu mu mel.
Ba xam marron la.
Léeg-léeg day marron, léeg-léeg ci digg bi nii, ci roboor bi nii, digganteegu noir beeg blanc bi. Ci roboor bi dafa war a am benn marron bu fa nekk, benn trait trait marron. Am ñoo xam ne xamuñ, am ñoo xam ne dañ koo xam ne xamuñu seen jëkkër am na ko amu ko. Dégg nga ma? Am ñoo xamante ni xam nga la leen sëkk seen jëkkër, ñëwal maa ngi nii. Duñ taaj añ sax balaa ñëw jëkkër ji ne bisimilah, ñëw wan ne seen jëkkër ginnaaw.
Duñ toog lekkandoog moom.
Déedéet. Nit lu xiif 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 xiif, xale yi dañoo xiif, tibbal xale yi xaar sa jëkkër. Jëkkër da nga war a di lekkandoo moom ci biir bu lekk boobu noonu, même bu fekkee dana la togg sans eau sax, dugal ci zoo.
Toggal sans eau sax, dugal ci
zoo. Xam nga lan mooy zoo? Ci zoo. Zoo waxtaan la, bu teewee yax bi, ci biir yax boobu ngeen di waxtaane lu bari.
Yacine laa wax lii. Man nag Jaljali tey laa jommi, ndax xam naa ni tey damaa am invité boo xamante ni jommal na ma. Nee na bu fekkente ne dala ni toggal sans eau sax, da nga ciy def zoo, ndax nee na zoo bi war nga koo téye ngeen ciy waxtaan lu bari. Yaa wax lii, Yacine?
Maa wax lii ci biir waxtaan boobu, parce que xam na la nga togg la nga togg neex na lool, fa am na foo ko yóbbu ci waxtaan ak moom. Démb nii, tey nii, suba nii, fan lañu war a jëm? Sa yaay nu mu def? Te ci waxtaan bu dugg ci famille, xam nga góor daa bëgg famille.
Waaw.
Waxtaan na ba dugg ci biir famille, nga doog koo dugg ci say affaire nag, say bëgg-bëgg. Di ko xam, góor danga koy peese. Léegi da ngay jékki-jékki natt sa yëf. Góor danga koy natt, natt sa yëf, xool sa yëf fu mu féete ci yow, fu mu toll ci yow, war koo mën a xool. Mais am ñoo xamante ni je m'en fous la ñuy sëyee. Gis nga doomu aadama fi ñu toll, boo sëyee je m'en fous, barki Sëriñ Saliou Mbacke, da ngay génn gis xale bu fresh, jël sa yëf récupéré ko, teg ko ci wetam.
Yacine.
Waaw, récupéré ko, teg ko ci
Man de Yàlla boo récupéré sama jëkkër man.
Non, sa jëkkër du ma ko récupéré, du ma récupéré. Man li ma yor doy na ma sëkk instant guddi.
Li la yor doy na la sa
guddi. Toll li ma yor, li ma Yàlla, ki ma Yàlla booleel, ki ñooro li ma Yàlla booleel.
Nga bëgg ko.
Bàyyi ak moom, waaw.
Ku la waa léegi conseil boobu nga joxe man neex na ma.
Mariane sama rakk ji.
Ah.
Doomu ndeyu Moustapha.
Waaw.
Moustapha ji ay.
Ah.
Transitaire bu mag bi. Kooku dinaa ko boole yow mu teral la.
Moustapha Gueye.
Moustapha Gueye. Laa ilaaha.
Waa nga yéen daal ala baadoola ca ma juddu fa. Yacine mi ngi leen di bàkk ci li nga xamante ni mooy émission Jaljali. Xam naa ni moom yaa wax lii lépp waa nga yéen.
Waaw.
Kon maanaam nga yéen daal ala baadoola ca ma juddu fa.
Amul ca moom.
Yaa wax lii.
Déedéet, maa wax lii, ragaluma ko, ragaluma.
Doom bu juddoo sant Gueye, ñaanal mu dund.
Waaw.
Dina faj jom, dina bëri gàcce ndax bàyyi ba la nduru.
Waaw.
Lii lépp yaa ko waxal.
Maa wax lii.
Waaw, kon baax na. Ba tax na Yacine lan doon àndal tey ci li nga xamante ni mooy émission Jaljali. Joxe na fi nag ay conseils yu wóor, joxe na fi ñetti armoire yu góor yi am. Nee na da ngay am armoire sa kër aawo, am armoire sa kër ñaareel, waaye am armoire ci oto bi. Bu dee aawo rek nga am, da ngay am armoire, da ngay am ñaari armoire: armoire bi nga xam ne moom la aawo bi am ak armoire bi nga xam ne mooy sa oto, ndax nee nañ oto yi léegi ci la ñuy denc dàll yi, ci denc puce yi, di ci ba wax yére yi. Dégg mécanicien yi nag la gën a ciblé. Kon mécanicien yi, Yacine ñaax na leen. Léegi nag ba tax na Yacine, dañ lay laaj rek li nga xamante ni mooy suñu mujjeelante émission ci cëppaandaw gi lañ nekk nii. Yacine, dama lay laaj man, jigéen ñi nga xamante ni nii Dañoo bëgg di contrôler seen jëkkër ba ci armoire yi ngay wax. Xam nga jigéen ju réglé sa jëkkër dina rus, waaye booy loqati di xool di gis jigéen ñi vérifier seeni portable jëkkër, jigéen ñi fiir ba talu ñoo toppatoo seen jëkkër, ñoom lu ñu war a defar seen jëkkër rek fiiree nañ ko. Ñooñu lan nga leen di conseiller ci mujjantel, ci fin wu émission bi?
Li ma leen di conseiller mooy que ku bëgg da ngay fiir, dëgg la, mais dangay xaw a dal tuuti. Gis nga góor su gisee ni yaa ngi koy topp wala yaa ngi koy def yenn yi rek, day Gis boppam.
Day gis boppam.
Góor danga koy may battement, danga koy may battement, danga koy may aafi, danga koy may jaam. Léeg-léeg mu leeral leer yàlla moom moo bëgg sax sentir ni moom kese moom moo bëgg a génn boppam. Nee ko demal, demal la jaam nga ñëw, jaam maa lay xaar.
Waaw, parce que léegi-léeg góor day soxla moom kese, nekk moom kese, kenn bañ ko déranger.
Yow bul xalaat ni moom bu demee rek dafa war a am beneen jigéen bu muy doxaan. Ne ko man am naa ci yow confiance, xam naa li des moom xaw ma lu ñu passé de, mais guddi ñu toll ma dama am ci yow confiance, xam naa ne yow doo def lu ma metti.
Di ko ñëgal.
Doo def mukk lu ma metti. Boo bëggee dem, demal. Bu la neexee sax nga caabi ma ci ginnaaw, wala bàyyi man ma caabi la, bàyyi man ma caabi. Léegi yow soo ñëwee woo ma téléphone, man ma tijjil la. Bu woowee nga tijji sa jëkkër naa ko ne ko ñëw nga, day dem ba rus.
Day dem ba rus. Conseil boobu nga leen di jox.
Waaw.
Day am gàcce.
Day am gàcce. Damay conseiller sama jigéen ñi. Ñu mel ni sama mag ji Ndeye Marème.
Waaw.
Kooku defu dara muy dara.
Dëgg la.
Dina toppatoo jëkkëram, jëkkëram du lekk fenn fu dul ci moom. Du añi fu dul ci moom, te ñaareel la. Ci moom lay añee, ci moom lay reere. Dugaa sama papa ji, maa ngi lay bégg lu bari. Ci moom lay añee, ci moom lay reer, ci moom lay ndékkee, te pourtant ñaareel la.
Est-ce que dugaa tamit jengul, Yacine?
Non, jengul, dugaa jengul. Parce que en fait xam nga kee day teel a xëy, day teel a liggéey ji, aaw bi. Day teel a xëy, day teel a liggéey.
Amul jotam.
Te aaw bi bu fekkee ni non mun naa am jotam sax, mais bu fekkee ni liggéeyam may ko temps bi, heure bi su ma waree xëy war a defaral sama jëkkër ndékki, te doo war a comme nga ne 7 heures laa, comme nga ne 6 heures du matin laa war a xëy, sama jëkkër dafa war a yeewu far fa 6 heures du matin.
Dëgg la.
7 heures du matin laa war a xëy, sama jëkkër day yeewu 7 heures du matin laa yeewu, sama jëkkër far fos day yeewu 7 heures du matin pour ma defar ko ndékki, toppatoo ko, parce que man sama heure day jot, damay liggéey. Ne non, sa jëkkër da nga ko war a bàyyi mun nelaw ba xolam sedd. Bu la leeree leer yàlla, sa jëkkër xam nga ne heure bi yow da ngay dem liggéey, te boo liggéey jee ñaareel bi moo fi nekk heure boobu, ñaareel bi sa jëkkër bu xëyee sang ba pare mun naa doxante, soriwul.
Waaw.
Doxante ba ca ñaareel ba rek dem lekk ji ba suuf tarkaala na loolu dara nekk ci.
Man man Loolu duma ko nangu.
Ngom décce kenn du yow.
Ndax nee naa la nee naa la nee naa la loolu dama ciy ñëw, waaye nee naa la jigéen ñii liggéey 6 heures du matin bu ñu tayal.
sama mag bu jigéen, sama yaay, sama xarit.
Sa jëkkër dafa bëgg café Touba, segg ko ci guddi gi. Boo xëyee bàyyi ko ci thermos bi, yee ko ni ko café gi segg naa ko. Mën naa lijjantil boppam mburu wala mu yónni ko jànk bi. daa defaral boppam ndékki, waaye xëy ba sa jëkkër ci kaw laal dem, xooloo ndax fanaanoo na xiif, xooloo ba xam bu xëyee dina ndékki.
Dégg naa
Man bugguma loolu. Kon Yacine, foofu duma fa ànd ak yow. Si aawo ba bu ayee na jël li mu moom, ñaareel bu ayee na jël li mu moom, waaye tubaarkàlla kenn du Ndey Mariam suñu mag ji jata mi ci kees ngañ mi ci caajaay dudu baddo maar ak dudu ise jeey ngañ jaara mi ci ndànkaan ci Yaasin mi ci am gaal. Yow koy jabaram mu jël dugaa nee na yow la nopp teg la place, ndax réew mi fu mu toll danga koo téye de, ndax dugaa gis naa ni foo ko woo da lay wuy si. Ah, kon nag loolu moo nekkoon émission bi. Sama rakk ji moom tamit Yaasin daal di may wuy si, jata mi ci kees kenn du moom. Ah, moom tubaarkàlla sama rakk la, waaye sama xarit la. Tey mu ñëwoon ci émission Jaljali. Yacine, kontaan nañ lool ndax yombal nga ñu invitation bi, daal ñuy wuy si. Ma lay bàyyi rek nga tàggatoog mbekk internet yi nga xam ne ñoo lay seetaan.
Waa xanaa di def nay am kontante lu rëy, am kontante bu yaatoo yaatu. Ma jàkkaarloo sama mag bu jigéen bi tarkalla masàllaa, nga xamante ni mooy sama idole. Waa famille bi dafa yaatu lool, waaye famille ku ci nekk da nga am koo xam ne da nga koy roy. Man ci moom laay roy, ndax doxul ba yàqu, waxul ba yàqu, damay roy ci moom. Li ma roy ci moom moo bari, waaye bu ma gënoon a roy ci moom, amaana ni peut-être dinaa gën a royaat ci moom, parce que am na yoo xamante ne nii nit booy xool da ngay xool ci lu baax ci doomu aadama, te moom fañ ko yemale rek la yem. Waaw, tarkalla masàllaa, di sant sama ñaari waajur yi, Moustapha Ngom ak Mami Mbaye, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Maa ngi leen di sant papa, jërëjëf.
Waaw.
Papa jërëjëf, yaay booy jërëjëf.
Waaw.
Barke yonent yàlla Muhammad, du ma ne maa fi gën, du ma ne kenn gënuma yaay de, du ma ne maa fi gën yaay de, waaye kenn gënuma yaay. Du ma ne it kenn gën, du ma ne maa fi gën baay, waaye kenn gënuma baay.
Waaw.
Ah, di sant sama mag bu góor bi Pape Ngom, maa ngi lay gërëm, ah, di la sant bu baax, sama mag bu jigéen, sama yaay, sama xarit, ah, muy Ndeye Marème Ngom ak jëkkëram Di gërëm ki ma solal, di ko sant bu baax.
Ki ma war a solal émission bii di ñëw.
Daba, ki dafa nekk ku rëy ci man.
Ki la solal.
Kii dafa nekk lu rëy ci man, dafa nekk sama doom, sama xarit, sama confident, nekk sama tailleur. Kooku lu ma sol moo ko ñaw.
Macha Allah.
Barke yonent Yàlla mu xam.
Moo may solal émission Jaljali bii di ñëw.
Àddina moo def nii. Barke yonent moo xoolal fu mu génn ci man.
Kii lim la ñawal ëpp
Kii lu ma sol rek moo ko ñaw. Ba pare ne xoolal, da lay ñaw ba pare jox la ay takkaay.
Nu mu tudd?
Moussa Ngom la.
Moussa Ngom.
Waaye ki ne Sekk, ki ne Sekk kër Sëñ Fallou.
Moo jaar fii.
Station 10 moo jaar fii.
Dëgg la.
Ah, ngéwal gi tamit, salon ngéwal gi, Ndey Cumbe tarkalla masal séeri Moustapha, kenn du yow.
Waaw.
Ndax tarkalla ba ñu waxee émission bi dañoo ñëw ne ma carrément yow li war ci yow ci kaw ba suuf.
Maa koy def.
Maa koy def. Waaye maa ngi nuyu sama yaay Jamil. Sama yaay jo baax ji, barke yoon, barke démb la doon maye doomam def mariage bu rëy.
Wallaay, wallaay, wallaay. Yacine lañ doon àndal ci émission bi. Xam naa ni tailleur bi nu mu tuddati sax?
Moussa Ngom.
Moussa Ngom.
Moo lay solal bii di ñëw.
Mardi incha Allah yaa may solal. Waaye tey nag Aya Tandia, nee naa ko Tandia Fatima Amady Wuri Keme. Aya moom moo ma génn ci ensemble yu baax yi.
Def nga, def nga.
Day jël valise def ci ay ensemble, dem Dakar jënd ay ensemble yu cher. Daan ma ko indil sama kër rek, riimaleel ma ko, ne ma Daba léeg-léeg del laal ci ensemble yi. Ndax ku ne xam na ne man tagal dama koo mëne. Waaye nag dañu ma léeg-léeg damaa bëgg ngay def oo di def kii ba ñu xam ni yaa ngi dégg. Gone gu ndaw nga juddu woo. Dëgg neexul, waaye nag damay tàggatoo, waaye damay tàggatoo ak sama yaay mami mi nga xam ne moom la Yaasin tudd léegi, di yaayu Yaasin. Yow dangaa ñëw sëy si sama kër baay à bas âge. Defoo fa lu ñaaw, waxoo fa lu ñaar. Nee naa la jur nga fa naaru góor, jur nga fa sofi yanke. Tubaarkalla, defoo fa lu ñaaw, waxoo fa lu ñaaw. Suñu yaay mami Mbay, bu ñu Yàlla bëggee nañ bàyyi ak yow. Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga dem ba njaboot gi di la teral ci barke Seydina Muhammad. Nee naa la lu jën di ragal géej, jundoo ci ndox mi, màgge ci ndox mi. Yow dangaa sëy ba sëy jotee te defoo fa dëli. Ndax boo fa defoon dëli doo fa mën a daagu. Kon nag ñu lay ñaanal gudd fan ak wér, nga dund bañ la yóbbu màkk ci barke yonent bi. Di tàggu nag mbokk internet yëpp. Nee naa la saa su nekk rek émission Jaljali nii lay demee. Émission Jaljali ci jeeg la ñuy waxtaan, ci xale yu féroce yi, ñi nangu jëkkëru jàmbur yi, ñi nga xamante ni jamono jii ñu toll ak jeeg ji nga xam ne parewuñu, duñu takk fer, duñu toppatoo seen bopp. Saa su nekk rek keroog Daba Ndiaye laa fi di woon pour jeeg ji nga xamante ni nii la princesse, duñu togg ci restaurant yi la ni dem di jëndali seen jëkkër. Tey ma indi fa xale boo xam ni wax na leen ni jeeg di téye jëkkëram ci biir néegu sëyam. Beneen émission ak beneen invité boo xam ni day wax ak yéen ci waxi jeeg rek, fii lay xewee ci Jaljali. Kontaan naa, beneen émission ak beneen invité, jërë ngeen jëf.